Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man bimaanaahum ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokki téléspectateur ak téléspectatrice yi seetaan AMTV, la télé bonheur, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm ci seen émission Imaamu Gox. Imaamu Gox nag di émission boo xam ne yéen a ngi koy am ajuma bu nekk. Demal leen ci gox goxaat yi, gëstu leen imaam yi nga xam ne ñoo jiite foofu ci ajuma yi, jëlal leen xutba yi, defal leen ay micro trottoir, ay reportage ci imaam yi nga xam ne ñooy jiite foofu, ban relation la imaam yi am ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy jiite, ban jëflante la imaam yi di am ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi. Suñ paree couvrir leen, jëlal leen xutba gi, toog waxtaan ak imaam bi ci xutba gi nga xam ne moom la indi, waxtaan ak waa jàkka ji nan la ñuy doxalee seen jumaa ji. Incha allahu loolu mooy seen imaamu gox. Tey nag seen imaamu gox war a waxtaan ak yéen ci thème bu am solo, thème boo xam ne indi na coow lu bari ci jamono yu wuutee ba ci jamono ji ñu nekk ba léegi boroom xam-xam yi di ci wax, muy jigéen ak ban place la am. Ñu tuddee ko tazkira. Tazkira mooy fàttali. Ñu bëgg a fàttali sun gëstukat yi, bëgg a fàttali sun borom xam-xam yi, mais bëgg a fàttali it sun jigéen ñi place bi nga xam ne moom la leen lislaam jox. Wante waxtaanee loolu ak lu nu mel dina laaj ñu xam jigéen avant l'islam di ñëw fan la nekkoon, jigéen avant l'islam di ñëw ban cër lañ ko jox, nan lañ ko doon xoolee, nan lañ doon jëflante ak moom. Su ko defee ñu mën a xam dëgg-dëgg l'islam fan la teg jigéen. Ndax kenn umpaliwut ne tey soo xoolee droit de l'homme yi, nga xool association yi, nga xool ONG yi, kenn ku nekk rek mu ngi jël yetam taxaw di woote ne jigéen daa war a jot àqam, daa war a jot yelleefam. Li ñu war a laajte mooy société bu mel ni Sénégal, nga xam ne li fi ëpp ay jullit lañ, l'islam dafa joxul jigéen àqam, wala boog dañoo gëstuwul, jàngul xam lan mooy l'islam ak nan la fan la fekkoon jigéen. Ci loolu nga xool société yi nga xam ne ñoo jiitu woon, niñ doon jëflante ak jigéen avant l'islam di ñëw, mën nañoo wax ne jëflante bu ñaaw la. Ndax am na ci société yoo xam ne dem nañ ba jàpp ne jigéen du nit. Am na ci société yoo xam ne dem nañ ba taxawal ay congrès, di def ay réunion, di xool ba xam ndax jigéen am na ruuxu bi nit am wala amul ko. Soo demee ci société bi ñuy wax grec, nga xam ne ci xam-xam ci bu njëkk kenn du leen ci naatatle, wante ànd ak seen xam-xam yépp, ànd ak seen yeewu yépp, jigéen amuloon ci ñoom benn àq, amuloon ci ñoom benn cër. Ba dem nañ sax doon jàpp ne ñoom waa grec ne jigéen mun nañ ko jàppee garab goo xam ne daa am poson. Soo xoolee ci kaw day rafet, day leer, mais soo jëflante ak moom ci biir rek da ngay gis ne ay lor kese moo nekk ci biir jigéen, ay yu ñaaw kese moo nekk ci biir jigéen. Yemuñ ci loolu, mais dem nañ bay commerce jigéen, di ko jënd di ko jaay ci seen biir, comme ni nga xam ne yow noonu ngay jëndee di jaay marchandise bi nga xam ne yaa ko moomal sa bopp. Yemuñ ci loolu, dem nañ ba nga xam ne jigéen su borom këram génnee àdduna, wala su ay waajuram génnee àdduna, wala ku ko jege, miraas bi du ci bokk, parce que du nit ko xam ne dafa war a am àq boo xam ne day laaj àqam ci société bi mu nekk. Muy piège boo xam ne nekkul ne nit simple rek ci ñoom ñoo ci daanu, Mais da ngay gis ne même seen intellectuel yu mag yi, seen borom xam-xam yi, seen gëstukat yi dañoo daanu ci piège boobu noonu. Mën nañ la cee tuddal ku mel ni Aristote. Moom dem na ba jàpp ne jigéen, société bi wala environnement bi nga xam ne moo ko wër préparé lu ko xel moo xam ne war na tax muy mën a participer ci li nga xam ne mooy xew ci li ko wër, ba tax na jigéen amul benn xel. Yemut ci loolu moom Aristote, mais dafa wax ne sax jigéen mi ngi mel ni jaam ni mel ci sangam, noonu la jigéen mel ci góor. Ba tax na amul xelaat, amul lu muy bëgg, amul lu muy bañ, amul lu muy moom, amul lu muy ñàkk. Ni jaam mel ak sangam rek, noonu la jigéen mel ak góor. Nga xam ne lépp rek góor moom moo koy waral. Yemul ci moom, soo demee ci borom xam-xam bu ñuy wax Socrate, moom it di nga gis ne gis-gis bu dellu ginnaaw bu suufe boobu moom la amoon ci jigéen, ba doon wax ne crise bi gën a mag ci àdduna bi mooy li environnement bi préparé jigéen, parce que amul benn njëriñ ci àdduna bi. Kon crise la que jigéen nekk ci àdduna bi. Yaakaar naa loolu gis-gis gënu koo suufe, gënu koo dellu ginnaaw. Ba tey boo demee ci société wala société Rome, muy capitalu Italie, da ngay gis ne ñoom it gis-gis boobu lañ am ci jigéen, ba doon wax ne jigéen góor moom moo ko moom, alalu góor la, nu ko neex la koy jëfandikoo, heure bu ko neex la koy jëfandikoo, mais tamit heure bu ko soxlaa la koy jëfandikoo ci ni mu ko soobee. Amul benn gis-gis boo nga xam ne jigéen gi dina ko am ci boppam. Ñoom Rome yi loolu lañ gis. Wante yegg nañ ci sax seen gis-gis yooyu ba ne jigéen dañ koo bind pour mu nekk luy bégal di bànneexal góor kese. Jigéen li ko tax a ñëw ci àdduna bi du dara lu dul bànneexu góor rek la ñuy wut ci moom. Ba tax na góor ñi leen war mooy di bànneexu jigéen ñi wala di bànneexu di bég ci jigéen ñi. Suñ demee ba pare ci ñoom, ñu sànni leen ko mujjuwaat AZT ni ñu ko gisee tey. Yemuñ ci seen gis-gis yooyu, dem nañ ba taxawal congrès bu mag ci Rome. Congrès bi li ko taxoon jóg mooy xelaat wala gëstu wala xool ndax jigéen am na rooxu bi nit am wala amul ko, am na bakkan di yëg li nit di yëg wala amul ko. Ci biir congrès boobu noonu, bi mu demee bay jeex, dañoo gis ne jigéen amut rooxu, amul bakkan, amul sentiment yi nga xam ne moom la doomu aadama di am. Kon jigéen waruñ koo jàppee niñ jàppee nit ñi, moom dañ ko war a jàppee rek benn outil boo xam ne ni heure boo ko soxlaa rek da nga koy jël, mais soo paree nga sànni ko. Soo demee ci Angleterre, moom it gis-gis bu suufe boobu noonu la amoon ci jigéen. Mais ñoom yeggoon nañ sax ci gis-gis yooyu ñu amoon ci jigéen ci diggante cinquième siècle ba 11e siècle. Jàppoon nañ ne jigéen ginnaaw buñ koy jaay di ko jënd, mais su neexee jëkkër ji mën na koo aale. Gis benn góor, waxtaan ak moom, ñu d'accord ci kàddu, mu aal ko ko ci benn diiran boo xam ne moom lañ juboo, wala boog su ko neexee mu luwe ko. Su ko luwee, encaissé xaalis bi, su waa ji heure bi jeexee mu jëlaat ko, mu ñëwaat ci moom. Lii lay dëggal wax jooju. Am na benn waajoo xam ne daa luwe woon soxnaam. Bi mu ko luwee benn waay, mu dem ba date bi jeex, waa ji indiwul ko te fay gi matul, daa mujj rey waa ji, ne ko ndax sàmmul kàddu gi nga xam ne moom la waxoon seen diggante. Kon nga gis ne jigéen jàppe wuñ ko woon dara. Mais ba léegi ci loolu yeggoon nañ ci yenn téere yi wala yenn livre yi nga xam ne nii livre yi wax ci xam-xam la, wala yenn livre yu sell yi ci Angleterre, seen assemblée nationale bi dañoo waxoon ne yenn livre yi jigéen du ko liir, dugoon du ko liir, lu mel ni Ahdul Jadid, muy nouveau contrat bi, wala yenn téere yi nga xam ne mooy téere Injil, muy wala téere Maseex. Téere yu sell yooyu noonu yëpp dañoo waxoon ne jigéen warul ko liir, warul koo xam. Ci jamono boobu nag am na benn waay ju jóg tontu leen, ne leen moom problème bi mu am ak ñoom mooy suñu xoolee lislaam ci jamono Seydina Aboubacar, ci lañ dajale woon alquran def ko muy benn téere. Téere boobu noonu muy kaamil bi, Aboubacar ibn Sadiq comme moo nekkoon xalifa, moom moo yor téere bi.
Mais bi mu demee ba génn àdduna, da ngay gis ne Alquran dañ koo joxoon Xafsatu, jigéen la di doomu Seydina Omar ibnul Xataab. Téere boobu ci Xafsatu la nekk ba ci jamono Seydina Ousmane bun Affan, ci la ko doog a jël jox ko Seydina Ousmane bun Affan. Ñu ne ñoom li leen jaaxal mooy lu mel ni Alquran ak ni mu sellee ak ni mu kawee, jigéen di ko laal di ko garder, kon lu tax ñoom seen téere yi noonu jigéen munul koo laal, munul koo garder? Nga déggee ci ne jàppe wuñ ko woon muy, jàppe wuñ ko muy dara. Moo tax léeg-léeg da ngay gis ay proverbe yoo xam ne ci yenn pays si woon na fa trop. Mën naa laa jëlal lu mel ni Chine, ñoom dañuy wax ne sa jabar noppiloo ko suy wax, bul ko gëm ci dara, parce que matul. Nit ku matul suy wax waroo koo jàpp ni li muy wax am na njëriñ wala am na importance. Ñoom loolu lañ gisoon. Soo demee ci Espagne dañ doon wax ne moytul jigéen bu bon, jigéen bu bon nanga ko moytu. Mais nee na tamit bul am confiance ci jigéen bu baax. Kon ñoom jigéen d'une manière générale rek wóoluwuñ ci kenn. Su nekkee da nga war a moytu jigéen bi nga xam ne daa bon te waroo am confiance ci jigéen bi nga xam ne daa baax, kon ban jigéen ngay jëflanteeg, ban jigéen ngay jàpp, ban jigéen ngay xool, mais ban jigéen ngay gëm? Ñoom noonu lañ ko gisee woon. Gis-gis yooyu nag dañul di wër ci ay siècle, di tourner ci ay société, di tourner ci ay xeet ba ñëw ci arab yi. Arab yi tamit da nga fekk ne ñoom it gis-gis boobu lañ amoon ci jigéen, mooy gis-gis bu suufe bu dellu ginnaaw boobu noonu, ba nga xam ne bépp àq, bépp droit bu jigéen waroon am dañ ko koy xañ, mu neex ko que mu naqari ko, par force dañ koy nangul àqam yooyu noonu. Bi ci njëkk mooy jigéen amuloon benn àq ci jëkkëram. Su ko jëkkëram takkee mu nekk biir kër jëkkëram, amul benn àq boo xam ne jëkkëram warloo na ko ak moom. Du jox ko mu lekk, du jox ko mu naan, du jox ko mu sol ay yére, du jëflante sax ak moom jëflante bu nooy, jëflante mbëggeel, jëflante cofeel. Amul benn àq, day nekk noonu rek ci kër gi. Ci noonu lañ doon demee sax ci même jëflante yooyu noonu. Nga gis ne sa soxna su la neexee nga fase ko sans mu am lim. Dina ñëw ci kanam ci lislaam. Lislaam ñetti fase la wax yu teglante, yu toftaloo, yoo xam ne soo ko fasee sa soxna, pour nga jëlaat ko mu nekk sa soxna, il faut que beneen góor dina dox ci diggante bi. Mais arab yi amuñu woon loolu. Su la neexee ngay fase 10 fois, 20 fois, 30 fois, mais boo ko soxlawaatee rek da nga koy jël mu nekkaat sa soxna. Ba léegi yeggoon nañ ci soxna, takk soxna amul lim. Su la neexee nga takk 20, su la neexee nga takk 30, su la neexee nga takk 40. Yow yaa xam rek loo bëgg ci jigéen rek loolu ngay takk. Parce que tamit dina neex a yor, parce que su nekkee ki nga indi sa kër, yow ak moom amu leen dara lu ngeen xam ne séq ngeen ko yéen ñaar, kon kooku amul problème. Ci jamono boobu nag l'islam limité ni nga xam ne noonu lañ war a takkee soxna. Incha allahu xëy na dina ñëw. Mais ci dundin yu ñaaw yooyu noonu nga gis ne arab yi ñu ngi ko doon dundee ak jigéen ñi. Su nekkee ne góor gi papaam daa génn àdduna, fekk am na yeneen soxna yoo xam ne ñoo nekk ci kër gi, nga xam ne duñ yaayam, responsabilité bi yëpp wala donn gi xale bu góor bi moo koy donn, mooy taaw bi, mooy donn jabaru papaam bi. Léegi day bokk ci ay bagage am yi nga xam ne da koy donnee ci papaam. Su nekkee bëgg na kenn ci jabaru papaam yooyu noonu ku dul yaayam, day jël yéreem sànni ko ci kooku, muy wane ne kii moom laa bëgg, moom lay takk mu nekk soxnaam. Kon nit daan na takk jabaru papaam ci arab yi. Kon yaakaar naa loolu dara gënul koo ñaaw. Su nekkee bëggul ko comme soxna it, da koy jël boole ko ci matériel am yi, képp koo xam ne bëgg na ko mu jël ko jëfandikoo ko. Mais ñu yegg ci loolu encore tamit, su nit amee doom bu jigéen ci arab yi, da ngay gis ne jour boobu noonu kanamam day yendoo ñëkk, kanamam day ñaaw, day rus, parce que dañoo jàppoon ne nit bu juree doom bu jigéen rek loolu gàcce la. Moo tax ku ci amoon doom bu jigéen, benn nga rey ko, wala soo ko reyu tamit ku la xool day xam ne kii mi ngi nekk ci gàcce, mi ngi nekk ci ay problème, parce que dañoo jàppoon ne jigéen du dara. L'islam nag bi muy ñëw ci tënk rek, foofu la fekkoon jigéen ci ay xeet yu différente, mais tamit fekkoon jigéen ci société yu wuutee, mais société yooyu noonu yëpp ak xeet yooyu noonu yëpp, kenn ku nekk ni ngay jëflante ak jigéen mooy manque de respect bu mat boo xam ne nii moom nga am sa diggante ak moom. L'islam war a ñëw feeñ ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom mooy yonentu yërmande. Bi muy ñëw nag War a xeex injustice, war a xeex tooñ, war a xeex noteel, war a xeex xeebaate, mais war a xeex ñàkk jox cër bi nga xam ne ñàkk nañ koo jox cër jigéen ci mbooleem àdduna bi yépp. Foo dem rek jëflante boobu noonu lañ amoon ak jigéen. Bi lislaam ñëwee nag, li muy njëkk a jël comme xeex, wala bokk na ci yi muy njëkk a jël pour objectif woote bi, muy delloo jigéen daraja ji nga xam ne moom la ko Yàlla jox, delloo jigéen karaama gi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, delloo jigéen teraanga gi nga xam ne nii moom la ko Yàlla jox. Ci yooyu noonu nga gis ne bi mu ñëwee, société yoo xool ne jigéen amut rooxu, amul bakkan, ñoom la njëkk a tontu, wan leen ne góor ak jigéen ñoo yem. Li góor di yëg loolu la jigéen di yëg, parce que ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk fu ñu jógee ko. Moo tax mu waxoon ne yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Yéen ñi nga xam ne, wala yéen nit ñëpp, ragal leen seen borom, ragal leen Yàlla mi nga xam ne moo leen bind, jëlee leen ci benn bakkan. Kon nga gis ne góor ak jigéen ñoo bokk benn bakkan buñ jógee ko, ñoo bokk lu ñuy yëg, ñoo bokk lu ñuy wut, ñoo war a bokk tamit jaamu Yàlla gi nga xam ne moom lañ koy jaamu. Moo tax yonentu boobu nga xam ne mooy yonentu lislaam, bim ñëwee daf ne innama nisaau shaqaiqu rijaali, góor ñi wala jigéen ñi ay doomu ndeyu góor ñi lañ, ñoom ñëpp ñoo bokk benn fu ñu jógee ko. Ñun ñëpp ñu ngi jógee ko ci Aadama ak sunu maam Hawa. Kon amul kenn koo xam ne war na gën kenn, amul kenn koo xam ne war na jël kenn di ko not parce que moom du nit wala matul. Foofu la delloo jigéen. Ci ñi nga xam ne dañoo waxoon ne jigéen amul droit pour am diine, pour topp benn diine wala pour jaamu Yàlla, l'islam bi mu ñëwee da koo xeex, wane ne jaamu Yàlla góor ak jigéen ñoo ci bokk yem. Képp ko xam ne gëm nga Yàlla, topp nga Yàlla, def nga li la Yàlla wax, li muy fay ku góor ki noonu lay fayee ku jigéen ki. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ne ci aaya bi muy lim lu mat 10 yoo xam ne nii wane na ne góor ak jigéen moo ci yem, bi muy wax innal muslimina wal muslimaati ba ci wa zakirina Allaha kathiran wa zakiratillahi wa zakirina Allaha kathiran wa zakirat aadallahu lahum maxfiratan wa ajran aziman. Mu ne jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi, ba ci ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla lu bëri di ay góor ak ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla lu bëri di ay jigéen, nee na ñoom ñëpp Yàlla préparé na leen jéggal, mooy dina leen baal seen bàkkaar yi, mais dina leen fay fay gu mat. Kon nga gis ne maandu Yàlla ak Yàlla ni nga xam ne noonu la jàppee góor ak jigéen mooy ne benn lañ. Ku ci jaamu Yàlla ci ñoom ñaar, xoolut kii góor la, xoolut kii jigéen la, dalay fay jaamu Yàlla gi nga xam ne nii moom nga jaamu Yàlla. Bi mu ñëwee tamit muy tontu arab yi, wan leen ne leen góor ak jigéen benn la, ku baax rek, soo baaxee rek loo mën di doon rek ku baax ngay doon. Mu ne leen su àllaaxiraa nag dinaa leen laaj isal mawudatu suilat, isal mawudatu suilat bi ay danbin qutilat. Su àllaaxiraa dinaa leen laaj lan lañ def ba ngeen leen di rey. Jigéen ñi ngeen doon rey suñ juddoo nekk ay jigéen, jigéen ñi nga xam ne suñ juddoon ngeen am gàcce, lan lañ def, ban bàkkaar lañ def ñoom ba tax ñu war leen rey? Parce que juddu nekk jigéen du ayib, juddu nekk jigéen du bàkkaar, juddu nekk jigéen du tooñ. Kon kooku soo ko reyee, lan moo war a tax nga di ko rey? Am na ñoo xam ne nag bi ñuy lay li tax ñuy rey jigéen, dañuy wax ne kooku bu juddoo gàcce lay doon, parce que su ëllëgee su xeex jotee jigéen du mën a bokk ci ñuy xeex di dimbale famille bi. Am na ñu wax ne li tax ñu koy rey dañuy ragal ñàkk, parce que jigéen ci ñoom du liggéey, du def dara, ci kër gi rek lay toog. Comme dañ koy dundal rek nag, soo ci amee ñett ak ñeent ba ci juróom, nga war koo dundal, war koo jox mu lekk, war koo jox mu naan, war koo solal ay yére, yooyu yëpp dina yóbbu ba nga xam ne ni mën na la yóbbu ci ñàkk, comme li nga xam ne tey ñu ngi koy gis ci jamono bi nga xam ne ñëwaat na, parce que toujours histoire day répété waat. Ñu dem ba nga xam ne gis nañ ne am na ñuy woote ne njur yi dañ ko war a wàññi, dañ ko war a limiter. Pour lan? Pour organiser ni ñu war a yaree xale yi, wala organiser ni nga xam ne noonu la ñuy defaree suñ économique ba nga xam ne dañ génn ci ñàkk. Ñu ne problème bi ñu am ñun Afrique du question que jigéen ñi dañ fee bari wala doom yi dañ fee bari, mais problème d'organisation la, problème de préparation la, problème de organiser famille bi nan lay dundee, jàngal xale yi, yar leen, jox leen métier. Yaakaar naa loolu moom moo ñu mën a génnee ci ñàkk, mais nekkul ne limité suñuy doom moom moo ñuy génnee ci ñàkk. Non, non, l'islam loolu da koy bañ. Ba léegi nga gis ne l'islam teral na jigéen comme yaay, Teral jigéen comme doom, teral jigéen comme soxna. Ku ci nekk rek l'islam daa sonn ci yow wax ñu respecté la. Jigéen comme doom, yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne am na doom, nga yar ko ni nga ko war a yaree, nga jàngal ko, nga libéré ko. Libéré ko mooy buumu jaam yi ñu ko tegoon nga fexe ba dagg ko, wan ko ne ko moom nit la comme nit ñi, neen ko bu deewee aljana la jëm. Yaakaar naa kon benn yonent, benn nit gënul jox jigéen gëddëm que l'islam, que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey tamit ci soxna, l'islam mi ngi ñuy leeral ne nañu ñun ak suñ soxna yi, suñ jabar yi ñoo bokk fu mu jógee ko. Kon nañuy jëflante ak moom rek, wala nañuy jëflante ak ñoom comme ni ñuy jëflante ñun suñ biir, comme ni ñuy dundee ñun suñ biir, nañ ko dundee ak suñ soxna yi ci biir kër gi. Nañuy kaf ak ñoom, nañuy ree ak ñoom, nañ leen di dundal, nañuy waxtaan ak ñoom, nañuy jël seen xalaat, parce que dañ koy soxla, parce que jigéen daa am xel. Boo xoolee am na benn, yaakaar naa Sul Xudaybiya la, bi yonentu sallallahu alayhi wasallam waxee ak saxaaba yi, saxaaba yëpp dañoo bañ, mer, ne lu tax ñu war a ñëw bu war a dugg Màkka, yéefar yi ne leen retourné leen, bu leen dugg Màkka. Du dañoo bañ ndax dañuy wedd yonentu, mais nit ak lim gëm dafa fort ci moom. Ñoom ñëpp ñu bañ a retourné. Biñ bañ a retourné, yonentu sallallahu alayhi wasallam dem dugg ci xaymaam, mi ngi mer bay karawam mi ngi taxaw. Benn soxnaam ñëw fekk ko foofu ne ko sang bi lii du solution bi. Solution bi mooy da ngay génn, soo génnee nga tooyal sa bopp, watu, rey sa xar, soo ko defee saxaaba yëpp topp la ci li nga bëgg. Mu déglu waxam, nangul ko li ko soxnaam wax, génn, soxna si moo ko wat, mu pare rey xaram, mbooleem saxaaba yi kenn ku nekk tëral sa xar rey ko, biñ pare ñu retourné waat. Su nekkoon ne l'islam joxul cër jigéen, su nekkoon ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam duy déglu jigéen, kon yaakaar naa loolu keroog du mën a am. Te boobu saxaaba yu mag yëpp ñu ngi fa, Aboubacar mi ngi fa woon, Omar mi ngi fa, Osman mi ngi fa, Ali mi ngi fa. Mais solution bi nga xam ne mooy tax jullit ñëpp war a topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jigéen la bàyyee ko. Ba tey it l'islam mi ngi teral jigéen comme yaay, jox ko cër bu mat. Ba sax benn waay ñëw na ci yonent sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ne ko man dama bëgg nga wax ma kan laa war a gën a am ak moom dund bu baax, kan laa war a gën a respecté, kan laa gën a war a fonk, su ma amee kan laa war a gën a mën a jox. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa yaay. Waa ji ne ko ak kan su ma paree ci sama yaay? Mu ne ko encore une fois sa yaay. Mu ne ko su ma paree ci moom? Mu ne ko beneen yoon sa yaay, bu muy ñetti yoon. Ñeenteel bi ci la ko door a wax ne ko sa papa. Kon nga gis comme yaay ñu ko lislaam fonkee ak cër bi nga xam ne nii moom nga jox, moom la ko jox. Ndax dañuy wax ne baay baay ñëpp la, mais yaay yaayu kenn la. Ngay gis sax ci suñu société yi ñu nekk, su doom ji baaxee doomu ñëpp lay doon, mais da ngay gis ne su bonee dañ koy askanale yaayam kese. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam war a wax ne respectel sa yaay, boo amee joxal sa yaay ñetti yoon, mu doog a tourné ne ko joxal sa papa. Kon foofu la yonent sallallahu alayhi wasallam tegoon jigéen comme papa, comme yaay, foofu la tegoon jigéen comme doom, mais foofu la tegoon jigéen comme soxna. Beneen waaye ñëw na ci yonent sallallahu alayhi wasallam di ko laaj ne ko kan laa war a gën a fonk wala kan laa war a gën a respecté, wala mu ne ko damaa bëgg a jihaad ci yoonu Yàlla, xeex. Yonent ne ko ana sa yaay mi ngi dund? Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal nga takkoo ak sa yaay nga liggéeyal ko, parce que aljana mi ngi sa ron ñaari tànku yaay. Nga gis ne bu la sa yaay gërëmee rek sa aljana day yomb. Moom la ñuy wax ne liggéeyu ndey añub doom. Toujours bu yaay yi sonnee ci yar doom yi, bu yaay yi sonnee ci defar doom yi rek, da ngay gis ne doom yooyu dañuy baax. Day sax neex xam ci société wala ci kër yi nga xam ne nii yaay yi seen yitte yépp mooy defar seeni doom. Parce que tamit damay wax toujours ne yaay warul nekk nit koo xam ne nit ku vide lay doon, parce que yow ci sa biir bi wala ci sa bopp bi wala ci ni ngay defaree, ku nekk mi ngi sa loxo. Imam bi ci yow la war a jógee ko, président bi ci yow la war a jógee ko, procureur bi ci yow la war a jógee ko, ku nekk ci yow la war a jógee ko. Kon yow waroo nekk nit ku vide ko xam ne ni dara du nekk sa bopp. Kon da nga war a préparer sa bopp ci jàng, war a préparer sa bopp ci yaru, war a préparer sa bopp ci am objectif ba nga xam ne say doom sax boo leen di yar da nga leen di wan fan la ñuy jaar bañ mën a tekki. Parce que tamit doom yaay mooy gunge doom ci li nga xam ne ni moom la am ci ay ambition yu bari. Ba léegi tamit l'islam mi ngi fonk jigéen, mi ngi respecté jigéen, ba ci sax soxna yu bari yooyu nga xam ne tey arab yi dañ ko doon takk, nga xam ne du am lim, l'islam ne noonu nañ ko limité, nañ ko limité bu mu ëpp ñeent. Lan moo tax ñu ne nañ ko limité? Nañ ko limité parce que kenn ku nekk dafa am ci yow àq. Li taskunu ilayha la wax, pour ngeen dëkk ak ñoom. Dëkk ak ñoom nag da nga ko war a jox mu lekk. Jigéen jëkkëram moo ko war a jox dund. Jigéen jëkkëram moo ko war a jox koddaay lu muy sol. Jigéen jëkkëram moom moo ko war a defal lépp loo xam ne ni soxla na ko. Mais ba pare moo war a dëpp nag dëkkoo ak moom. Dëkkoo ak moom boobu nag boo amee tey 10 wala 15 wala 20 dina xaw a doy waar. Kenn ku nekk nga mën koo jox ayam, mën na dem ba nga xam ne dina am ñu ci loru. Moo tax l'islam ne nañ limité soxna yi ba nga xam ne du passé ñeent. Même ñeent yooyu sax day am condition. Condition bi mooy da nga ko man, mais ba pare da nga mën a yemale ci ñoom ñëpp. Yemale bi mooy sooy séddale kenn ku nekk li nga ko war a jox da nga ko ko jox. Mais nag waxuñ comme ni ko ñenn ji di déggee wala ni ñuy tooñee l'islam, nga xam ne dañuy wax ne yemale mënul nekk, parce que am na soxna soo xam ne 2 mètre moom moo ko jot, kii 4 mètre moom moo ko jot. Suñu waree yemale, ki jot 2 mètre jot nañ ko jëndal 4 mètre, ki 4 mètre jot ñu jëndal ko 4 mètre ndax ñu mën a tolloo. Benn waay nag bi ko ko soxnaam waxee, moom daa dem marché jëndal ku nekk 4 mètre ñëw, mais comme pointure dàll duñ tolloo, mu jënd même pointure indil ko. Bi mu ñëwee aaw bi mer yuuxu ne ko xam nga man ak kii suñu dàll mënuñoo solante dàll parce que moo ma ëpp, dàllam daf may ëpp. Mu ne ko comme mënu leen solante dàll nag, noonu la mel kayit ci yére yi, kenn ku nekk li la jot rek mètre yi la jot nañ la ko ñawal, li ci des nag après nga bàyyee ko noonu. Moo tax yoon sallallahu alayhi wasallam mënoon waxoon na ne ci jëflante bi nañ fexe ba jigéen ñëpp yem, mais xol bi nag kooku moom Yàlla moo ko moom, moo koy jox ku ko soob. Wala xol bi tamit mën nañoo wax ne ki nga xam ne nii moom moo ko gën a jege, moo ko gën a yërëm, moo ko gën a fonk, moo ko gën a respecté, mën naa am kooku lay jox xol bi tamit. Parce que nit daa doon ko xam ne nii xamut lu dul ku baax ci kanamam, xamut lu dul ku oyof ci kanamam, xamut lu dul ku ko yërëm. Kon ki nga xam ne mi ngi jëflante ak moom jëflante boobu noonu, kooku noonu lay gën a yërëm, kooku noonu lay gën a fonk, kooku noonu lay gën a respecté. Moo tax benn jigéen mos na dem ci benn kilifa gu mag ne ko dama bëgg nga ñaanal ma sama borom kër bëgg ma, sama borom kër yem ci man kese. Mu ne ko loolu mun naa ko, yomb na trop, mais soowu gaynde laa koy defaree. Soo fexee ba indil ma soowu gaynde moom amul problème. Soxna si moom it mi ngi yor géttu bëy, mu dem ci ndeke seen ginnaaw kër am na benn gaynde gu jigéen gu fa nekk bu am foofu ay doom. Su xëyee day ñëw jël benn bëy dem ba seen gaynde gi bàyyi bëy bi, gaynde gi daw ñëw jël bëy bi yóbbu rey lekk moom ak ay doomam. Su suba si mu xëy ñëwaat wàññi distance bi gën a jege gaynde gi door a bàyyi bëy bi. Mu di ko def ba jour bu mujj bi nga xam ne gétt gi mi ngi jeex, miinante na ak gaynde gi. Mu ñëw indi bëy ba ci gaynde gi di ko raay di ko raay ba jot weenu gaynde gi, ratt ci soow mi dem jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko ah soxna si yow jàmbaar nga de, nan nga def ba mën a am soowu gaynde? Mu expliquer ko procédure bi mu jaar yépp. Mu ne ko demal nga def noonu ak sa jëkkër. Mu ne góor soo jëflanteeg moom jëflante bu nooy comme ni nga def ak gaynde gi rek, yow yaay moom sa jëkkër. Kon du saafara suñ lay jox, du téere buñ lay jox, du leneen luñ lay jox pour sa jëkkër bëgg la, mais yow yaa koy liggéey def li nga xam ne ni moom mooy tax sa jëkkër bëgg la. Looloo tax nag l'islam limité soxna yu bari. Beneen bi mooy ci wàllu miraas. Ci wàllu miraas gis nañ ne ñi ngi ciy dal l'islam lu bari, ñi ngi ciy wax l'islam lu bari ne l'islam yemalewut góor ak jigéen ci miraas. Parce que ci miraas dafa wax ne suñ joxee góor ñaar nañ jox jigéen benn. Ñu ne nag loolu du lu war a nekk. Mais lii njëkk mooy li ñu leen di tontu mooy bu ñu xoolee société yi nga xam ne moo jiitu woon léegi ñu tudd leen, doo ci gis benn société boo xam ne wax na ne jigéen war naa doon, amul ci ñoom. Ñoom dañoo jàppoon ne jigéen du doon. Beneen bi mooy soo gisee l'islam limité jigéen dana am benn, góor am ñaar, parce que moom dafa jàpp ne jigéen fu mu mën di nekk dañ ko war a yor. Jigéen su nekkee kër jëkkëram wala su juddoo, papaam moo ko war a gàddu léppam, lépp papa ji lay war, lekkam, naanam, jàngam, lépp papa ji lañ koy laaj. Su demee ba am jëkkër, ñu jël responsabilité bi nga xam ne moo nekkoon ci papa ji jox ko jëkkër ji, moom moo yoraat léppam, kenn du ko laaj dara moom soxna si.
Su demee ba jógee ko ci ba jëkkëram génn àdduna, nekkatul fii, dañ koy gàdduwaat, dañuy xool taaw bi moom moo koy gàdduwaat wala keneen ko xam ne moo koy yoraat ci famille bi. Kon l'islam musul bàyyi jigéen mu dem moom kese. Comme noonu la demee nag, ñu ne kii fu mu nekk dañ koy gàddu, dañ koy yore, kon mën nañ ko jox benn mu dencal ko boppam, kenn forcé wu ko ci mu génnee ko. Ki nga xam ne moom moo yor ñaari mu dem bokk ak moom ñaaram yi, te far force la ci mu bokk ak moom ñaaram yi. Sa benn bi nga yor yow foo ko def kenn du la ko laaj, te kee ñaaram yi mu yor da nga koy bokk ak moom far force. Yaakaar naa loolu maandu la. Képp ko xam ne mi ngi wax ne l'islam maanduwul ci loolu rek, dafa ñëw profité pour tooñ l'islam. Parce que yii yëpp soo gisee ñu koy wax ci jamono bi ñu nekk, dañoo gis ne xeex bi bari na trop, dañoo gis ne cool yi bari na trop, dañoo gis ne wax ji bari na trop. Mais wax ji lu muy bari bari bari, cër bi nga xam ne moom la l'islam jox jigéen ak nim defaree jigéen, defareewu ko kenn. Looloo tax nga gis ne toujours l'islam day sonn ci loolu. Moo tax benn borom xam-xam bu ñuy wax Georges Sall dafa waxoon ne li ñuy askanele l'islam di wax ne moom la l'islam di xoolee jigéen, noonu la l'islam di jëflante ak jigéen, nee na loolu noonu moom la alquran wax ci jigéen, nee na loolu ay tuumaal la rek, mais dara du ci dëgg. Dëgg-dëgg bi ma demee ba vérifier l'islam, jàng alquran, gis li nga xam ne noonu la jox jigéen comme cër, ci laa xam ne nag nekk l'islam moo gën a respecté jigéen, moo gën a fonk jigéen. Ba tey tamit même Voltaire loolu lay waxaat moom it. Moom nee na lépp loo xam ne ñu ngi koy askanelee jigéen, di ko askanelee l'islam ne moom la taxawaay boobu la am ci jigéen, nee na yooyu noonu yëpp ay waxu caaxaan caaxaan la, dara du ci dëgg, parce que l'islam moom moo gën a fonk jigéen, moo gën a respecté jigéen. Léegi nag ci fonk jigéen googu ak respecté jigéen googu noonu, ci la l'islam ne nag xaaral ma profité, parce que lii may defar bëgguma ku ko yàq, lii may defar bëgguma ku ko ñëw yàq ko. Mu ne naa am jigéen ma wutal fu ma ko yemale. Loolu tax léeg-léeg nga gis l'islam di tere jigéen lu bari, mais yooyu yëpp fiir la gum fiir ci jigéen. Mais xam na ne jigéen mooy premier école bi nga xam ne ñëpp ci moom la ñuy génnee. Moo tax mu ne kon xaaral ma ñëw wutal ko place yu muy dem, heure yi muy dem, wala su demee bay génn tamit mu am ni muy génnee di ko dem. Moo tax l'islam indi yooyu yëpp. Nga gis ne tey boo xoolee jigéen ci sol, l'islam danaan ko muural sa yaram yëpp, parce que jigéen warul nekk benn objet d'art boo xam ne suñ bëggee tey am benn cérémonie, ñu ñëw solal la ay hôtesse, solal la ay dagit, nga ñëw présenté wu pour rafetal programme bi. Jigéen ëpp na loolu. Jigéen warul nekk ko xam ne ni tey bu meeting wala campagne jotee day ñëw pour tàccu, ñu solal ko ay yére mu ñëw, mais jigéen ëpp na loolu. L'islam ne la solal yére yu jot, soo solee yére yu jot, su liggéey jotee mën nga génn liggéey, su jàng jotee mën nga génn jàngi, lu xew mën nga génn dem, mais booy dem sa yaram na nga ko nëbb, na nga ko respecté. Parce que boo xoolee histoire bu njëkk, avant civilisation bii di am, nit daawul sol yére. Da ngay gis ne nit ay xobu garab wala ay yeneen la doon jël di ko taf ci yaramam, di nëbbu yenn cëram yi nga xam ne bëggul mu feeñ. Bi lislaam ñëwee jox jigéen mu sol yére yu jot yu wàcc ba ci suuf, ñu demaat ba ci jamono ñu ne ko noonu, yow li ngay sol ni tardement la, li ngay sol ni da ngay delloo sa bopp ginnaaw, sa yaram na génn ci biti, say cër na génn ci biti, nit ñi nañ koy xool. Kon ñu ngi lay delloowaat ci maam yi li ñu doon dund, mu ñàkk sol yére. Kon yaakaar naa loolu kenn gënul koo suufeloo. Ci côté xam-xam, l'islam da cee sonn trop pour jigéen jàng. Li ma la wax sànq, jàng jigéen bu ci njëkk rek mooy ne ñëpp ci moom la ñu war a jaar. Koo xam ne nag ñëpp ci yow la ñuy jaar, yaakaar naa war nga xam lu bari ba nga xam ne ku jaar ci yow di nga ko mën a préparer, di nga ko mën a defar. Moo tax mu waxoon moom yonent sallallahu alayhi wasallam ne xusu nisfa diinakum an hadhihi al-humayra, yéen saxaaba yi jël leen seen genn wàllu diine ci ndaw su xees si nii, moo doon sayyidatuna Aïcha di soxnaam. Mu ne luñ bëgg ci diine rek nañ ko jël ci ndaw si nii. Pourtant bi muy wax loolu, Aboubacar premier xalifa yonantu mi ngi fi woon. Aboubacar moo ànd ak yonantu avant ñu koy yónni, ànd ak yonantu bi ñu ko yónnee, bi muy gàddaay mu ànd ak moom, bi mu demee ba war a génn àdduna mu bàyyi Aboubacar mu jiite ay yoon ci kanamam. Bi mu génnee àdduna ñu jël Aboubacar def ko muy xalif jullit ñi. Yaakaar naa kooku am na xam-xam, kooku jàng na, kooku gis na lu bari, mais waxut ne nañ jël suñu xam-xam ci kooku noonu. Gis nañ fi Omar bun Xataab ak ni meloon ci xam-xam. Gis nañ fi Ali ibn Abi Talib, nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne man maay néegu xam-xam, mais Ali moom mooy porte bi nga xam ne ni moom ngay jaar. Mais ak xam-xam boobu yëpp Seydina Ali amoon, Ak ni meloon yëpp ci xam-xam bi, yonent waxutoon ne nañ jël suñ genn wàllu diine ci moom, mais ci jigéen la ñu waxoon ne ñu jël leen seen genn wàllu diine ci kooku noonu. Kon mi ngi ñuy wax nañu jigéen warta am complexe ci jàng, jigéen warta am complexe ci am xam-xam. Mais su demee ba jàng ba am xam-xam, warul am complexe tamit mu joxe xam-xam boobu noonu. Nekk jigéen warul tax mu ne du ma joxe xam-xam bi ma yor. Su nekkee jàngale la laaj, na jàngale. Su nekkee liggéey la laaj, na ko def. Mais suy dem nag di génn pour joxe xam-xam boobu noonu, na respecter norme yi nga xam ne moom la ko l'islam wax ne ko jullit bu jigéen noonu la war a mel. Problème bi yëpp foofu la. Daa am norme yoo xam ne l'islam daa wax ne jullit bu jigéen nii la war a mel. Jullit bu jigéen boobu nag, norme yooyu noonu, fu muy dem rek da ko war a yóbbaale. Moo xam ci place xam-xam yi la, moo xam place bu muy liggéeyee la, moo xam place bi muy jaayee di ko jëndee la, fu muy dem rek nañ xam ne kii ni jullit bu jigéen la. Parce que dañuy wax toujours ne nit ki libre na avant muy dugg ci l'islam pour mu tànn diine bu ko neex pour topp ko, kooku liberté la. Mais nag gannaaw boo duggee ci l'islam ba pare, da ngay tënku ci norme yi nga xam ne moom la l'islam wax ne noonu ngay doxee. Loolu tax l'islam teg fiir ci jullit bu jigéen. Mais après fiir boobu noonu yëpp, après sonn boobu noonu yëpp, da ngay gis ci histoire ne ñaata jigéen la l'islam defar yoo xam ne tey kenn du leen fàtte. Tey presque pour nga toog sax dégg benn jigéen boo xam ne du jigéenu jullit ci ay siècle ci ginnaaw bariwul. Mais xoolal ku mel ni Sayyidatuna Khadija, muy soxna yonantu radiyallahu anha, nga xam ne bi mu duggee, bi ko yonantu sallallahu alayhi wasallam takkee mu nekk soxnaam, booba Khadijatu moo ëppoon capital wala moo ëppoon xaalis ci Makkatal Mukarram, wala bokkoon na ci ñuy ëpp xaalis ci Makkatal Mukarrama. Mais bi ko yonantu takkee, daf ne ko: man maa ëppoon xaalis tey, mais maa gën a ñàkk, li ma am yëpp jox naa la ko. Mooy li ñuy tuddee sukku jébalu tey, mais nag pas niñ koy defee tey. Tey sukku jébalu bi da ngay gis ne ci làmmeñ rek la yem, mais sa jëkkër su la aayee sax nga ne ko lu tax mu may aaye, su la joxut nga ne lu tax joxul ma, su jëflanteeg yow yenn yi ngay kaas. Mais Sayyidatuna Xadija bi mu joxee yonentu sallallahu alayhi wasallam, musul laajaat, musul kaasaat. Lan la ko jural? Ba léegi nii da ngay gis ko am doom rek tuddee ko Sayyidatuna Xadija, parce que cofeel gi mu am ci moom, mbëggeel gu mu am ci moom. Mbëggeel googu ak cofeel googu, kan moo ko liggéey? Moom moo ko liggéeyal boppam. Moo tax nit lépp lu muy doon ëllëg rek ak lépp lu muy def ëllëg rek, moom moo koy liggéeyal boppam, moom moo koy préparer boppam, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Ba léegi mën nañ la cee tuddal ku mel ni doomu yonent sallallahu alayhi wasallam, muy Sayyidatuna Fatima, nga xam ne jege woon na yonent sallallahu alayhi wasallam, jege koo xam ne daa jéggi woon dayo. Mais terewul nag yonent nee na ko: loo ma jege-jege ak looy nekk-nekk sama doom, su àllaaxiraa su nit ñi ñëwee ak seen jaamu Yàlla ak seen góorgóorlu ak seen liggéey, nga ñëw ne man yonentu mooy sama papa, du la jëriñ dara, munuma la jëriñ dara. Lépp looy def yow yaa koy wutal sa bopp. Moo taxoon daana saxoo di woor 2 fan, 3 fan ba 4 fan yoo xam ne ni du dog. Dañuy sax nettali léeg-léeg benn xisaam boo xam ne nii woor na ba ngoon ñëw dog jot, benn miskin ñëw mu jox ko li mu am, amul lu mu dogee, mu continuer ci suba si wooraat ba dog jot, beneen yetim ñëw, jirim ñëw, amut lu mu dogee, mu jox ko ko. Troisième jour bi mu woor ba ngoon, benn waaye bu doon dox di tukki rek yegg si foofu, amut lu mu lekk, mu jël li mu waroon dogee jox ko ko. Ba ay aay alquran wàcc si moom ne yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Nga gis ne kon wa asira, nga gis ne kon lim am moom moo ko liggéeyal boppam, ba nga xam ne ku am taaw bu jigéen sax léegi si jullit ñi, parce que Sayyidatuna Fatima Zahra nga koy tuddee, ak liggéey bi mu liggéeyal rek boppam moom moo tax, préparé bi mu préparé boppam rek moom moo tax ba toujours suñu xelit di daj pour tuddee ko doom. Ba léegi bokk na ci ñooñu ñu mën a jël suñ jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal, nga xam ne ci ron l'islam lañ yaroo, l'islam lañ gëm, l'islam lañ jàpp ne moom rek moo mën a defar nit, bañ topp ci l'islam boobu noonu, nga gis liñ am tey. Suñ la ci jox exemple, mën nañ la jox exemple ku mel ni Maam Jaara Buso, muy jaariyatullaahi, nga xam ne mi ngi tudd Sayyidatuna Mariam, mais nag taqoo gim taqoo woon ak Yàlla, ñu dem ba tuddee ko dëkkandooru Yàlla bi. Mais lan la ko Yàlla fayee ci liggéeyam? Mooy da ko fayee doom jong xam ne ba léegi ñu ngi koy tudd ci àdduna bi, te kenn du fàtte Cheikh Ahmad Bamba ci àdduna bi, parce que lim liggéey ci l'islam, lim liggéey ci diine. Mais liggéey boobu noonu yëpp préparation yaay ju mat yaay la, yaay ju xam fan la jëm, yaay ju xam tamit lan la bëgg doom ji nekk ëllëg. Moo tax ba léegi nga am doom rek sa xel daj Soxna Jaara Buso nga tuddee ko ko. Moom moo ko liggéeyal boppam ci kaw nangul gi nga xam ne ni nangul na ko l'islam. Ba tey Maam Faat Wade Wele, Muy yaay si wala muy wayjur ci Sidi Hadj Abdoulaye Sy, muy Seydi Hadj Malick. Nga gis ne moom it liggéey na loo xam ne tamit du ma sa fay ci àdduna bi, parce que ba bufta bi di wal ñuy tudd l'islam, da nga dégg ñuy tudd Sidi Hadj Malick Sy. Mais Sidi Hadj Malick boobu noonu, liggéeyu waajuram rek ak gëm-gëm bi nga xam ne ay waajuram amoon nañ ko ci l'islam ak ci diine, moo tax ñu préparé ko ba mën a nekk fii nii. Mais ba léegi mën nañ tudd ku mel ni Maam Astou Diankha, di waajur ci Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, nga xam ne moom it liggéeyal l'islam, liggéeyal borom këram, moo tax doomam turam du fay mukk ci àdduna bi. Foo dem ci àdduna bi ne Cheikh Ibrahim Niass, xam nañ ko Sénégal. Loolu nag lu ko ko may mooy liggéeyu waajuram. Foofu sax dinaa ci nettali benn xissa bu gàtt buy wane jigéen boo xam ne daa déggal jëkkëram. Alaaji Abdoulaye Niass, bi ñuy sanc Taïba Niassène, bi ñu sancee Taïba Niassène, war a tabax këram mu nekk fa moom Alaaji Abdoulaye Niass. Booba ñeenti soxna la am. Taalibe yi ñëw ci kër gi tabaxal ko ñeenti néeg. Biñ ko tabaxalee ñeenti néeg, Yàlla ji taw, mu ne taalibe yi dem leen ñibbi ngeen naweti seen kër papa yi. Biñ ñibbee, Alaaji Abdoulaye Niass woo soxnaa mi ne leen ñeenti néeg moo nekk ci kër gi, kenn ku nekk su jëlee benn néeg, man duma am néeg, te man kilifa laa goo xam ne ku nekk daf may seet si te war naa am sama néegu bopp. Ku mu wax loolu ci soxna yi, mu ne ko boole ma ak Maam Astou Diankha yaay baay, man mën naa nekk ak moom parce que jikkoom doy na ma. Ñetti soxna yëpp loolu lañ ko wax. Bi mu ñëwee ci Maam Astou Diankha wax ko ko, mu ne ko Ñas, koo ma boole rek doy na ma, man yaay sama kilifa ci kër gi. Nga gis kon jigéen bu nangulul jëkkëram ni muy mel. Nga xool tey li ko Yàlla fayee. Mais nag meeg Yàlla yooyu noonu warul jeex ci àdduna bi, parce que jamono bu nekk rek war na am jigéen yoo xam ne ñoom ñooy gàddu woote bi, ñoom ñooy jël relève bi, wane ne l'islam lim doon defar ba léegi jërmeelut, day continuer di am. Moo tax toujours jigéen bu nekk war na laajaat boppam: man ci woote l'islam bi lan laa ci tabax? Ci woote l'islam bi lan laa ci defar? Ci woote Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi ban appartement laa ci am? Loolu nag pour nga am ko, il faut di nga xam sa diine moom mooy lan. Kon jigéen ñi nañ jàngiwaat, jéem a xam lan mooy l'islam, jéem a xam nan la ñuy jaamoo Yàlla, jéem a xam nan la ñuy dundee, jéem a xam tamit ban poste wala fan la leen l'islam teg, parce que loolu rek moom moo leen di génnee ci mbir mi. Parce que yonent sallallahu alayhi wasallam day wax ne julit warul nekk benn feuille wala benn journal boo xam ne nii heure bu ngelaw lu ñëwee fu mu dem rek da koy tourner, parce que ñàkk xam-xam moom mooy waral loolu. Mais nit ki su jàngee am xam-xam, xam diineem, dina moytu loolu noonu. Kon ñiy seetaan seen imaamu gox, loolu lañ leen bëggoon indil ci jigéen ak fi nga xam ne foofu la ko lislaam teg ak cër bi nga xam ne nii moom la ko lislaam jox. Léegi nag ginnaaw bi ñu xamee jigéen fan la nekkoon avant l'islam di ñëw, xam l'islam fan la teg jigéen ak ban cër la ko jox ak ban comportement la bëgg jigéen am, léegi nag kenn ku nekk mooy poser question boppam, xool ba xam tey li nga xam ne moo fees ci àdduna bi muy parité wala góor ak jigéen dañoo war a yem, ci lan lañ war a yem, fan lañ war a yemoo. Parce que am na yoo xam ne boo ko indee sax tooñ lay doon. Damay wax toujours ne est-ce que ñu ngi xalaat dem ba jamono boo nga xam ne 70 wala 75% ci sénégalais yi ay jigéen la ñuy doon, ñu fal benn góor fal benn jigéen, kon tooñ day am. Nañ fexe ba nga xam ne kenn ku nekk place bi nga mérito dañ la ko jox, li nga mérito ñu jox la ko. Loolu rek moom mooy tabax société, loolu rek moom mooy defar société. Ñu ngi nuyuwaat, di santaat, di gërëm suñ caméraman yi, di nuyu, di gërëm, di sant suñ techniciens yi, di ñaanal tamit suñ directeur bi, di ñaanal télé bi, di wax ne ñu ngi leen di jox rendez-vous ci seen beneen émission Imaamu Gox, incha allahu, ak seen xarit Oustaz Moussa Thiam. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.